من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu am mbégte di leen dalal ci seen émission Xamal sa Yonent, muy émission bu leen di dégtal dundu ak jaar-jaaru Sayyiduna Muhammad rahmatan lil alamin. Di ci fas yéene ànd comme niñ ko baaxoo def, muy imam Muhammad Muntaka Sakho ci Staten Island, New York, muy président ICFA Foundation. Ki leen di jottali kàddu gi muy seen soppe, seen xarit Pape Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo comme niñ ko baaxoo def, dafa mel ni ñi ngi ci Rabi al Awal, muy weeru gàmmu. Jullit bi ban yëg-yëg la ci war a am, ak ban taxawaay la ci war a am, ak lan fa tabaarakallah wala kan mooy yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal?
Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Seydi Papa Baro, gannaaw bu ñu la nuyoo, nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bile fi mashariqi l ardi wa magharibiha, ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci njëlbeenu weer wi nga tudd te tur wi wuyu borom, tuddee nañ ko Rabi, te yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy ar-Rabiul ar-Rabi as-Sarmadi, waaye ba mu di Rabi it di ar-Rabi al awwal, mu junji awwaliyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag judd gi ci yonantu juddu du hasard, te hasard amul. Bu agsee nag jullit bi yëg ni ki nga xam ne bu dul woon ak moom Yàlla du amal, Yàlla du bind kenn, du bind lenn. Ci weer wi la sama borom dogal mu feeñ ci aalamu shahada. Jullit bi war ci bég lool, war ci yokku jaamu Yàllaam, waaye war ci jéema gën a xam kan la amal affaire. Te yonent mi nga xam ne moo ci juddu woon alayhi salaatu wassalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
waxuma la weer wi, waaye bés bi mu juddu woon ci weer wi di altine, daf ko daan woor. Buñ ko laajee mu ne ci laa juddu woon.
Est-ce que
Sama borom ci boppam ne bu fekkee ne am na lu nit war a bégee, ngëneelu Yàlla la ak yërmandeem.
Wallahi.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafraxu. Yërmande Yàlla nag, Yàlla ci boppam moo ñu wax ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko junjee ne rahmatan lil alamina laaya la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla moo ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon alquran nga ko, alquran mooy firi alquran.
Est-ce que Dëgg la kay.
Bu Bég nañu bégee yërmande Yàlla ba pare ne yow yebaluma la lu dul ngay yërmande Yàlla ñeel li Yàlla bind yépp. Ba mu njëkk a nekkee yërmande mooy ba Yàlla fas yéene yërëm ba bind. Ba mu fas yéene yërëm ba bind, ka mu njëkk a bind mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La al imam al Qastalaani wax ne abraza al xaqiqata al muhammadiyata min al anwaar alsamadiya.
Est-ce que
Ni ko xadis ja junjee, xadisu Jaabir: inna Allaha qad xalaqa qabla al ashyaai nuura nabiyika min nuurihi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ko Jaabir laajee lu Yàlla njëkk a bind, mu ne ko sa leeru yonantu yow Jaabir. Leer googu nag kenn mënu ko firi, yonantu boobu it kenn mënu ko xam ku dul boromam mi ko bind. Moo tax Limam Busiri ba mu koy tagg dem ba xamatut fu mu jëm, mu ne ko daal li ma xam te xam ko te loolu la ñëpp xam ci yow mooy mbindeefu Yàlla nga.
Dëgg la kay. Dëgg la kay.
Mu def la it ngay xeeti nit, waaye boo dee mbindeef it yemoo ak beneen mbindeef, yaa gën ci li Yàlla bind. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim.
Est-ce que
Beneen woykat ni ko muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna alxajar. Muhammad mbindeef la waaye melul ni mbindeef yi, mi ngi mel ni yaqut ci biiri doj. Lu tax mooy cosaan li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a bind, jaarale ko fu mu jaarale wut kenn. Boroom xam-xamu siire yi, nañu leen Yàlla fayal yiw.
Amiin.
Danañu tudd yenn ci jaar-jaar yi Yàlla jaarale leer googule nga xam ne tudd na ko ci Alquran: qad jaakum min Allahi nuur, qad jaakum min Allahi kitaabun wa nuurun mubin. Kitaab mooy Alquran, wa nuurun mubin mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Ba demee ca borom al yawaqit al ahmadiya, wax na ne Yàlla amal na 12 kiiraay yooyu jaarale na fa leeru yonantu sallallahu alayhi wa sallam ay at wala ay maas. Mu ne bu ca nekk nag Yàlla jëfandikoo na fa yonantu fi jëfee fa kulliyatoom di fa sant Yàlla ci xéewal yi mu ko xéewale. Mu tudd xijaabul kudura, tudd xijaabul awama, tudd xijaabul minna, tudd xijaabul rahma, tudd xijaabul saada, tudd xijaabul karama, tudd xijaabul manzila, tudd xijaabul hidaaya, tudd xijaabul nubuwa, tudd xijaabul rifaa, tudd xijaabu taa, tudd xijaabu shafaa. Xam nga ci wàllu siira, boroom xam-xam yi dañ ci def tasaahul guñ dul def ci wàllu xadiis.
Tasaawul mooy lan?
Mooy danañu indi yu nga xam ne Yàlla koy xamal ab jaamam, wala dañ koy tudd ci côté taarix, waaye comme atte ajuwut ca, nañuy sérieux ci càmbar xadis, duñ ko ca sérieux. Moo tax ñuy tudd yenn ci jaar-jaar yoo xam ne duñu ko amal sënët, waaye dañ koy wettali ko di ko bégee te Mu mën a demee noonu, waaye lu raw lool sax mën a demee noonu ci xaq yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Mu ne kiiraay gi ko Yàlla njëkk a jaarale, mu ne mooy kiiraayu kattan, xijaabul qudra. Nee na sax na fa 10,000 at naan subhaana rabbiyal aala.
Est-ce que
Jógee fa dugg ci kiiraayu màgg, xijaabul azama, sax fa 10,000 at di zikar subhaana aalimi sirri wal xafi.
Est-ce que
Nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabul minnati 10,000 at di fa tudd subhaana rafiil ala. Nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabul rahmati, kiiraayu yërmande. Nee na 9,000 at zikaram foofa mooy subhaana raufi rahim. Nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabu saada, kiiraayu texe, ne 8,000 at di fa tudd subhaana man huwa daimun la yazul. Maa ngi tudd ki nga xam ne moo sax te du dëj, Yàlla.
Cey.
Maa ngi tudd sellam. Nee na mu saxal ko gannaaw ga ci xijaabu al karama, kiraayu teranga wala kiraayu teddng, 7,000 at mu di fa tudd subhaanal Ali al xalim. Nee na mu sax gannaaw ga ci kiiraayu al manzila, wàccuwaay bu kawe, 6,000 at di fa tudd subhaana dil mulki al azim. Nee na gannaaw ga mu sax ci kiiraay gu ñuy tudde xijaabul hidaaya, 5,000 at di fa tudd subhaana rabbil arshil azim. Nee na gannaaw ga mu sax fa, mu sax ci xijaabi nubuwa 4,000 at di fa tudd subhaanallahi al azim, subhaanallahi al azim.
Est-ce que
Nee na ba mu ci jógee mu sax ci xijaabu rifaati 3,000 at di fa tudd subhaanal maliki al quddus. Gannaaw ga mu sax ci xijaabu taa 2,000 at di fa tudd subhaanal qadimi al azali. Nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabu shafaa 1,000 at di fa zikar subuuxun qudduusun Rabbul malaikati wa ruux. Te lu mel ni ku ñuy wax Abdurahim al Bara'i am na riwaaye bu mu tuddal Seydina Ali ibn Abi Talib,
Radiyallahu taala anhu.
tudd lu mel noonu, ne Yàlla bind na leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy bind asamaan, suuf, arash, kursiyu, kiiraay yi, aljanna, safara, àdduna, alaxira, Adama, Shiisa, Nuuxan, Ibrahima, Suleymaan ak Muusa ak Isa. Balaa moo bind yi yëpp, mu ne Yàlla bind na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 20,000 at ak 4 ak 600,000, 20,000 at ak 4 ak 600,000.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maanaa durée ba yàgg na, xëy na booba sax jamono amut ci waxin, waaye ci nattale. Ñu ne nag ba mu noppee ci kiiraay yooyu, xuus na fukki géeji leer. Borom Yawaqitul Ahmadiya tudd na ko, tudd na fukki géeji leer ya, mu ne ma mu faa tudd ak di fa sàbbal ak di fa topp boromam, muy baxru nadrati, baxru rahmati, baxru mahabbati, baxru qudrati, baxru karamati, baxru saxaa'i, mooy tabe, baxru shafaati, baxru xikmati ak baxru maarifati ak baxru hidaaya. Mu ne gis nga baxru nawra fa la ko Yàlla joxe gis-gis boo xam ne ca la jiitoo way njëkk way mujj. Ci baxrul mahabba ca la ko tànnee mu kawe lanbiyaaw yëg mursalin yi.
Ci baxrul qudra ne ca la amee kattanu ngëneelu bakkan, kattanu ngëneelu bakkan goo xam ne mët na ba gën a kawe ci mët yi te ameewu ko lu dul ci kattanu borom bi ndeef yi. Mu ne ci baxrul karaama nag fa la ko Yàlla jagalee xeeti teraanga yoo xam ne ku dul ahkamul xakimina xamul ko kii Yàlla. Mu ne ci baxru saxaa yi fa la takkaayoo takkaayu tabe goo xam ne lëf ci tabeem la amee mboolee mbindeef yi. Moom la ko imam Busiri doon wax naan fa inna min juudika dunya wa darrataha. Lëf ci sa tabe gi mooy àdduna ak àllaaxira, maanaam àdduna ak àllaaxira lu tuuti la ci sa tabe gi yow yonent. Wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Xam-xamu lawxul mahfuz ak xalam bay bind ca lawxul mahfuz, xam-xami lawxul mahfuz ak xalam ba cay bind lëf la rek ci sa xam-xam bi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam. Lëf la ci sa xam-xam yi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci baxrul hidaayati nag la ko Yàlla mujjalee muy gindi képp kuy gindeeti ak képp ku gindee kooti. Mu ne ci baxru shafaati nag ca la jëlee cët ba gën a mat ba mbooleem ñiy wéetal Yàlla, moo xam topp nañ ko wala mooy nañ ko, ca la ñu amee shafaatum. Mu ne ci baxru xikmati nag ca la jëlee xeeti wisdom, xeeti xam-xami njëriñ yoo xam ne mbooleem xukamaa yi, mbooleem xaakimin yi, mbooleem maxkumin yi kenn dabu ko ca.
Dëgg la.
Mu ne ci géeju maarifa ci la bëbbee xeeti maarif ak i lasraar ak i lataif ak i lanwaar yoo xam ne kenn xamul dayo ba ku dul Yàlla mi ko bind. Moo tax ba mu noppee mu ne fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Leer googu nag moom la Yàlla dénk sayyiduna Adam
alayhi salaam
alayhi salaatu wassalaam ba muy feeñ si ci diggante sayyiduna Abdullah ak sayyidatuna Amina ci weer wii ci guddik 12 ci bésu altine, ci li gën a wér ci bésu altine ci dëppoo, waaye ci guddik 12 ci li gën a wér, 50 fan gannaaw xew-xewu al-fiil wala gannaaw xew-xewu Abraha ba Yàlla di tudd ci suuratul Fiil. Xaaji Baba.
Jërëjëf fadilatu imam, ni ñu indilee leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo. Dafa mel ni moom dafa njëkk xëy ñëpp. Waaw, moo tax kenn du moom. Ne ko suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni mbindeef la, nit la, waaye nag dama ko jox loo xam ne joxuma ko keneen, moom muy wax yu. Waaye nag ku wax nit wax askan, ndax mën nga ñu indil ay leeral as lëf ci askanu yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Xam nga Yàlla ñim bind yëpp, yi nekk nit, malaaka ak ku dul malaaka, ñépp ñi Yàlla amal, képp ku Yàlla amal, kiñ ci gën a documenté ay mbiram mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax borom Alfiyatul Iraq ne wa huwa ibnu Abdillahi Abdul Muttalib abuhu wa huwa shaybatul hamdi nusib abuhu Amru Haashimun wal jaddu Abdu Manaaf ibni Qusayin Zaydu ibni Kilaabin ay Hakimin yaa xay wa huwa ibnu Murrata ibni Ka'b ibni Luway wa huwa ibnu Ghalibin ay ibni Zihri wa huwa ibnu Malikin ay ibni Nadri wa abuhu Kinaanatun ma adraka waliduhu Xuzaymatu bnu Mudrika wa huwa ibnu Ilyaasa ay ibni Mudara ibni Nizaar ibni Ma'ad Lamira wa huwa ibnu Adnaana wa ahlu nasabi Qad ajma'u ilahuna fil kutubi. Nee na yonantu sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
askanam ci wàllu baayam ak wàllu yaayam buñ leen toppee ba ci Adnaan, boroom xam-xam yi xam askan yépp dëppoo nañ ci. Boroom xam-xam yi am xam-xam yi xam askan yépp dëppoo nañ ci. Maanaam ñeent yi lañu dëppoo ci askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Muy lan? Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy Abdoulaye ko jur, Abdoulaye Cheybatu ko jur, Cheybatu mooy Abdul Muttalib, Cheybatu Hashim ko jur, Hashim mooy Amr, Hashim Abdu Manaaf ko jur, Abdu Manaaf mooy Mughira, Abdu Manaaf Qusay ko jur, Qusay mooy Zeyd, ñi di ko mooy Mujammi ndax moo dajale Quraysh. Qusay Kilaab ko jur, Kilaab Murrata ko jur, Murrata Kaab ko jur, Kaab Luway ko jur, Luway Ghalib ko jur, Ghalib Fihr ko jur. Ñi ne mooy Quraysh moom Fihr, ñi ne déedéet maam Nadr mooy Quraysh, waaye Fihr moo gën a wér, Nadr moo gën a siiw. Fihr Malik ko jur, Malik Nadr jur ko, Nadr Kinaanatu jur ko, Kinaanatu Xuzayma jur ko, Xuzayma Mudrika jur ko, Mudrika Ilyas jur ko, Ilyas Mudar jur ko, Mudar Nizar jur ko, Nizar Maad jur ko, Maad Adnaan jur ko.
Est-ce que
Diggante Abdullahi ba ci Adnaan dëppoo nañ ci. Bu dee ci wàllu Aminata yi ci côté baayam, Aminatu Wahba ko jur, Wahba Abdu Manaaf ko jur, Abdu Manaaf Zuhratu ko jur, Zuhratu Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadar, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Fii la wax ne benn la ci yiñ dëppoo ci ñeenti yiñ dëppoo ci wàllu askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoo nañ te it ne Adnaan ci sëti Ismaila doomi Ibrahima la bokk. Dëppoo nañ ne it ci sëti Nuux alayhi salaam la bokk, ndax Yàlla nee na wa ja'alna zurriyatahu humul baqi. Dëppoo nañ ñoom boroom xam-xami askan yi ne doomi Nuux ji ñuy wax Saam moo ko jur. Moo tax tey bu ñuy wax antisémite di ko jagleel ñi ñuy tuddee seen bopp yahud, ma ne loolu betrayal la, ndax boroom xam-xami askan yépp ñi ciy jullit ak ñi ci dul jullit dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam ji di Adnaan, maamaatam di Ibrahima ci sëti sëti Saam ibnu Nuux la bokk. Ndax nag Nuux moomu dafa jaar ci Idris, loolu wuute nañ ci, waaye boroom xam-xami askan yi dañuy wax ne boo xoolee xadisu yonantu ba mu rañaane, ñi nga xam ne bàyyi lañ ci moom bi mu leen nuyoo dañ koo tatagal ne ñu ngi lay nuyu yow doom ju baax ji, yonantu bu baax bi. Juróom-ñaar ya mu taseel ci yoonu asamaan wa wala ci juróom-ñaare asamaan yi, ñaara ko ci wax loolu, muy Seyduna Ibrahim ak Seyduna Adam. Kon Seyduna Idrissa tase naag moom, waaye mbokk mu baax mi la ko tuddee ak yonantu bu baax bi, ni ko ko Muusa woowe, ni ko ko Isa woowe. Looloo tax digganteem moom Adnaan, maamaat yonantu bi, diggante Adnaan ak Ismail wax ju bari juddu na ci. Ñi nee nañu 40 maam la, ñi nee nañ nangam. Gis nga di nga dégg Cheikh El Hadji Malick ne wa man yujawiz Adnaanan fa takdibuhu qad jaa min al alami. Min al alami googu ñi koy firi léeg-léeg dañ koy firee ne yonantu bi la. Ñu delloo ko ci xadisu Ibnu Abbas jooju ñuy tudd ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam su daan intisaab boppam du jéggi Maad ibnu Adnaan, fa lay yem ne kadaba nasabuuna, Wax ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Xadis jooju mi ngi ci Musnad al Firdaws. Waaye Suhayli yu nga xam ne kenn mënut ko ci wàllu siira dafay wax ne li wér mooy xadis ji waxi Abdullahi ibnu Mas'ud la. Kon du xadis, du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi ibnu Mas'ud moom moo wax jooju, moo wax wax jooju. Moo tax ñu ne kon xëy na al alam bi ko Cheikh Hadji Malick di tudd ci xasidam tuddul yonent bi, ndax alam mooy kuñ xam ki mandarga mi. Kooku nag yonent bi mooy mandarga mi gën a mag, waaye koo tudd ci saxaaba mi mu mel noonu, rawatina ku mel ni Seydina Abdullah ibnu Mas'ud ak xam-xamam bu bëri bu rëy ba. Ki nga xam ne nag mooy al Iraqi rahmatullahi alayhi ci alfiyam ba nee na adnaanu fi l qawli l asax ibn, dafa ne balaa moo wax loolu sax dafa wax beneen bayt ne wa baadahu xulfun kathirun jëmmu asaxuhu xawaahu haada nawmu. Mu ne gannaaw Adnaan jëm kaw nag wuutee bu bëri am na ci. Mu ne li ci gën a wér sama noose gile laq na ko. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne adnaanu fi lqawli l asax ibnu udad wa baaduhum yaziidu uddan fi l adad. Mu ne Adnaan ci wax ji gën a wér baayam udat la tudd. Mu ne am na nag ñuy yokk ku ñuy wax udd diggante Adnaan ak udat, maanaam Adnaan doomi udd doomi udat. Mu ne wa baaduhum yaziidu uddan fi l adad baynahuma wa udadun waliduhu muqawamun naxuuru baadu jadduhu. Mu ne udat baayam muqawam la tudd, gannaaw ga naaxuur ñëw. Naaxuur doomi kan? Mu ne wa huwa bnu tayraxin ay ibni yacruba wa anna yacruban huwa bnu yahjuba wa huwa bnu naabitin wa ismailu wa abun lahu. Moom yëkkat ci naabit, mu ne naabit nag Ismail la ko jur, wa jadduhul xalilu, maami naabit mooy Seydina Ibrahim. Waaye am na ñu wax loolu ndax ñu wax leneen, ndax am na ñu tudd sa Tayrax. Mu ne Ibrahima moom nag Ibrahimu bnu taaraxin ay azaru wa huwa bnu naxuurin wa hada axaru wa huwa bnu shaaruxa bni argu vaalax abun lahu bnu aybara bni saalax wa huwa bnu arfaxjad abuhu saamu. Saam kuy bàyyam? Mu ne abuhu Nuux, yonent Yàlla Nuux, saimun qawaamu. Kuy bàyyi Nuux? Mu ne wa huwa bnu laamika bni mutawash ibni matushalaxa wa huwa bnu laamika. Mu ne Nuux doomi Laamik la, ibni Matushalaxa. Ku jur kooku Matushalaxa? Mu ne ibn Xanuuxa. Xanuuxa mii nag la yenn boroom xam-xam yi di wax ne mooy Idris. Moo defe naa moom ngeen di wax Eknox wala Enoch. Mu ngoog ñu ne moom mooy Idris, moom la arab yi di wax Xanuux. Waaye wa huwa fi ma wurrixa Idrisu fi ma zaamu, mu ne lañ lay, waaye wérut nag. Ñu ne Idris mooy Xanuux, mu ne ca lañ lay, ndax boroom xam-xami taarix yi saxaluñ loolu. Kooku nag kuy bàyyee? Mu ne Yardun abu, ki ñuy wax Yardoo ko jur. Wa huwa ibnu Mahlil. Mahlil mooy maanaam doomi Mahlil la. Ibni Qaynan, doomi Qaynan Yaqubu. Yaa nashu baax na, yaa nishu baax na, yaa nishu ku jur yaa nishu? Mu ne Siihu. Siihu ku ko jur? Aadama. Yaa nishu siihun abuhu ibnu Aadama salla alayhi rabbuna wa sallama. Donc al Iraqi tudd na ne lii mooy ci li gën a wér, waaye li wér mooy diggante bii xamuñu ñaata maam ñoo fi dox. Ñiñ xam daal, Seydi Pape, mooy li ko dalee ci Adnaan jëm suuf. Xamuñ loolu rek yem ci, waaye xam nañu Adnaan ñaata doom la amoon. Adnaan moo jur Maat, ni koy Ibn Hisham waxee. Ibn Hisham mu ne Maat ñeenti doom la amoon, moo jur Nizar, Qudaatu, Qunus ak Iyad. Qudaa moo doon taawam. Nizar mii nga xam ne tudd nañ ko, moom am ñetti doom: Mudar, Rabia ak Anmar. Mudar am ñaari doom, Ilyas ibnu Mudar ak Aylaan. Ilyas mii nag moom lañ wax ne Moom lañ déggoon ca Kaaba ga muy wër, ñu dégg luy wax labbayka allahumma labbayka ci ndiggam. Suñu maam ju baax ja Seydi Hajj Maalik tudd na ko: wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasmauhu almawasimu biladini sabaikuhu aljawahira muzriyatun limla wa huwa aynun lil uyuni. Ilyas doomi Mudar ak Aylaan ibnu Mudar ñooy doomi maamu yonent boobu ñuy wax Mudar. Ilyas am ñetti doom: Mudrika, Taabixa ak Qamaa. Mudrika am ñaari doom: Xuzaymatu ibnu Mudrika ak Huzayl ibnu Mudrika. Xuzayma am ñeenti doom: Kinaanatu, Asad ak Asadatu ak Huun. Kinaanatu am ñeenti doom: Nadr, Malik, Abdu Manata ak Milkaan. Nadr am ñaari doom: Malik ak Yaxlut. Malik am benn doom muy Fihr mi nga xam ne wax nañ ne mooy Quraysh niñ ko tuddee léegi. Moom la naka la ko Iraqi waxee ca alfiyatu bu rafet boobu. Waaw, allahuma salli ala rasulillah. Amma qurayshun fal asaxu fihru jimaacuha wal aktharuna nadru. Loolu la ko wax. Mu ne Quraysh li gën a wér moom mooy Fihr. Mu ne nag am na ñu gën a bëri nag dañ ne mooy Nadr. Dégg nga, kon Fihr moom am na ñeenti doom: Ghalib, Muharib, Xaarith ak Asad. Ghalib Yàlla jox ko ñaari doom: Luway ibnu Ghalib ak Taym ibnu Ghalib. Luway am ñeenti doom: Kaab ibnu Luway, Amir ibnu Luway, Saamat ibnu Luway ak Awf ibnu Luway. Kaab am ñetti doom: Murratu ibnu Kaabin, Adi ibnu Kaabin, Xusays ibnu Kaabin. Xusays ibnu Kaabin, Murra mi nga xam ne moo cay maami yonent bi am ñetti doom: Kilaab, Taym ak Yaqada. Kilaab mi nga xam ne moo cay maami yonent bi am ñaari doom yu góor, muy Qusay ibni Kilaab, mooy Zayd, ak Zuhratu ibni Kilaab. Gis nga Zuhratu mii mooy maami yonent bi ci wàllu yaayam, Qusay mii di maami yonent bi ci wàllu baayam. Ndax wax nañ la Aminatu ku ko jur, Wahb moo ko jur, Abdu Manaaf jur ko, Zuhratu mii jur ko, Kilaab jur ko. Qusay mii nag nga xam ne mooy maami yonent bi ci wàllu baayam, moom dana am ñeenti doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen. Ñeenti yu góor yi: Abdu Manaaf ibnu Qusay, Abdu Daar, Abdul Uzza ak Abdu Qusay ibnu Qusay. Ñaar yu jigéen yi: Taxmar bint Qusay ak Baratu. Abdu Manaaf ma cay nekk maami yonent bi ñeenti doom lay am: Abdu Manaafin, Umarul Batxaa'i, arbaatun banuhu haulaai, muy Hashim ibn Abdu Manaaf, Abdu Shams ibn Abdu Manaaf ak Muttalib ibn Abdu Manaaf ak Nawfal ibn Abdu Manaaf. Ñii ne déedéet, am na juróom ñaari doom yeneen, tudd nañ leen sax nag: Abu Amr, Tumadir, Xaalibatu, Xayatu ak Raytatu, Umul Axtam ak Umu Sufyaan. Hashim ma cay maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñeenti doom yu góor la ko Yàlla yi dénk ak juróom yu jigéen. Ñeenti yu góor yi mooy Abdul Muttalib ibn Hashim, Asad ibn Hashim, Aba Sayfi ibn Hashim ak Nublatu ibn Hashim ak Shafaa, Xaalidatu ak Duayfatu ak Roqiyatu ak Xayatu. Ñii ñooy juróom, ñooy doom yu jigéen yi. Ka cay maami yonent bi nag mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mi nga xam ne moom mooy Cheybatul Hamdi, nga xam ne Yàlla feeñal na ay kéemaanam ci moom, te xëy na waxtaan dana ca àgg, waaye ñu tudd rek ne moom Yàlla dénkoon na ko ci waxi ñooñ siira 10 doom yu góor ak ñett, am na yeneen yu ñu wax. Kon bu ñu gannaaw Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ xamal yonent bi kon 10 baytax ak ñaar. Baytax mooy oncle paternel. Ki mag ci doomi Abdul Muttalib mooy Xaaris, ki ci topp Zubayr. Am na Zubayr mi nag bokkul ak Zubayr ibn al-Awaam, ndax kooku sëtu Abdul Muttalib la. Dégg nga, kon Abdul Muttalib am na doom ji ñuy wax Xaaris, am na doom ji ñuy wax Zubayr muy ñaar, am na doom ji ñuy wax Hamzatu, moom lañ doon dàkkantale Aba Amara ak Aba Ya'la.
Da nga gis moom am soloom ci biir dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam.
Ñeent, Abu Lahab, turam dëgg-dëgg mooy Abdul Uzza, ngeen xam ni meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran ñëw di wax ak moom. Juróomeel bi Abu Talib, moom lañu mooy Abdu Manaf, taaw may Talib, moo tax ñu koy wax Abu Talib, dégg nga.
Est-ce que
Juróom-benneel bi Xusam, nee nañ dafa teel a dee. Juróom-ñaareel bi Muqawam, ñu ko daan dàkkantele Aba Bakr ndax doomam la woon, maanaam dafa amoon doom ju tudd Bakr, moo tax ñu naan ko Aba Bakr, bokkul ak Abu Bakr mi ngeen xam. Abu Bakr mi moom dàkkantalu Sayyidna Abu Bakr la. Juróom-ñetteel bi mooy Abbas, moom la ñuy wax Abal Fadl, wax nañ ne moo magee yonent bi 2 at, ñi ne 3 at. Ku bëggoon yonent bi la, yonent bi bëgg ko lool, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom-ñeenteel bi mooy Diraar, fukkeel bi Abdul Kaabati, fukkeel bi ak ñaar Xijl, nga fukkeel bi ak benn laa bëgg a wax Xijl, fukkeel bi ak ñaar Gaydaq. 12 yi ñooy bàytaxi yonent bi ak Abdoulaye muy 13. Lii mooy ñii ñooy doomi Abdul Muttalib yu góor yi ci li gën a siiw. Am na ñu ne 10 lañ, ñu xasab Xijl, xasab Gaydaq. Ibnu Qutaybata nee na Xijl ci boppam sax mooy Gaydaq, benn la. Moo tax mu ne al Gaydaq ibnu Abdul Muttalib ibnu Abdul Muttalib wasmuhu Xijl. Am na ñu rotal sax xusam nag ànd ak Xijl ak Gaydaq, bu ko defee ñu nekk juróom-ñeent. Ñi ne déedéet 11 lañu ci maanaam bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Am na ñu ne sax 10 lañ ak ñett bàyyi tax yonent bi, ñu to yokku ca ku ñuy wax Awaam ne mook Xamsatu ñoo bokk ndey ak baay. Boo gisee nag ñuy wax ne Abdul Muttalib ba mu niséré 10 ya ba Abdoulaye ñëwee moo ca mujj, booba li nga ciy déggee mooy Abdoulaye bu fekkee mooy fukkeel ba ñu ne mooy caat, ni nga koy déggee mooy ca jamono jooja, ndax Abdoulaye xam nga ne moom ak Abbas, moom ak Hamzatu, ndax Hamzatu moog yonent bi namp nañu. Abbas wax ne ni 2 at wala 3 at la magee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga ñii nii ñëpp nag seeni doom, maanaam sëti Abdul Muttalib yi jógee ci doomam yu góor yi, ñëpp a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama.
Alayhi salaam. Est-ce que
Wax nañ ne 25 lañ, ñoom ñëpp a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des ñaar, ki ñuy wax Talib muy taawu Abu Talib ak Utaybatu. Utaybatu doomi Abu Lahab la, ni ngeen ko xamee ci xisa bi. Ñu mottalee ci ay bàjjanam. Delloo micro bi ndax mi ngi bëgg a yàgg, waaye comme dañu bëgg a waxtaanee askanam tey, dañuy yem ci wàllu baayam ak i bàjjanam ak maamam yi nga xam ne ñooy maami wàllu baayam gi. Li jëm ci wàllu yaay gi ñu jagleel ko xëy na beneen waxtaan. Ñi nga xam ne ñooy bàjjanam, wax nañ ne 6 lañu: Arwa, Umaymatu, Bayda ak Bayda mooy Ummu Hakim. Bayda mi mooy ndeyu, maanaam moo jur yaayu Seydina Uthman. Nga gis ne Seydina Uthman kon ni mu bokkee yonent bi ca wàllu baay ca Mughira muy Abdu Manaf, noonu la bokkee yonent bi ci wàllu ndeyam, ndax yaayu Uthman yi doomi Abdul Muttalib a ko jur. Kon 6 bàjjan la yonent bi amoon: Arwa, Umaymatu, Bayda mooy Ummu Hakim. Am na ñu ne sax Bayda mi mook Abdoulaye ay seex lañ, Abdoulaye mi jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel ba mooy Atikatu, juróomeel ba di Safiyatu mooy yaayu Zubayr ibn al-Awam, wax nañ ne mook Hamsatu ñoo bokk ndey ak baay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom-benneel ba di Barratu. Ku mel ni Cheikh Hadj Malick dana wax ne wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi illa Safiyatu wusta taalika nuzumi. Nee na nag bàjjan yonent bi ñoom ñëpp ñoo ko Abdoulaye bokk ndey ak baay ba mu des Safiya. Waaw, Maodo woy na ko woy bu rafet: arwa umaymatu baydaun wa atikatun safiyatun barratun ammatu badri timi. Mu ne wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi illa safiyatu wusta taalika nuzumi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñii ñooy askanu yonent ci gàttal ci wàllu baayam, Xaji Pap.
Sallallahu alayhi wa sallam. Fadilatu imam, niñ ko indee macha allah, ma ne ko leer na te macha allah détaillé na, ndax dañu wax ni Dañuy bëgg xam yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, te bala ngay wax ci moom, nga xam fan la leer bi jaar, nga indil ñu ko, xam lan mooy askanam, ba fu mu ñëw nii, ba fu muy feeñee, macha Allah. Ñu jox leen rek dig daje, incha Allah, ba beneen yoon ci seen émission Xamal sa yonent. Di ne ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karam. Jërë ngeen jëf, alhamdulillah.